Ibou, ay balu fetal lañ fa sox foofee ca diggu Ouagadougou.
Waaw, mu doon lu jaaxal askan bi gannaaw ay weer yu néew yoo xamante ne rek am na ay fipp bu fa amoon ba tax rek ñi fa nekkoon ñu jële leen fa. Rafale yooyu nag ñu ne mu ngi tàmbali ay côté minuit, dem na tamit ba lu jege benn waxtu yoo xamante ne ñu ngi doon dégg sox yi foofee ca biir Ouaga. Ñu ne nag jamono ji kenn xamagul ana lan moo waral rek ñooñee am boobule taxawaay. Ci jamono jooj nag, ci Niger moom, Burkina Faso ak Mali fas nañu yéene rek boole seeni doole ngir jàppale putschiste yooye. Nee na nag dañu nangu benn yoon benn intervention militaire ñu koy amal foofu. Doon nag ñu ko xamle rek ci benn communiqué bi ñu jaarale Twitter. Abdoulaye Maïga di porte-parole exécutif malien nee na nag ñu ngi di artu rek képp koo xamante ne da nga bëgg a ñëw utiliser doole ngir jële fa putschiste yooyu, gannaaw dogal bi nga xamante ne waa CEDEAO ñoo ngi koy nas jamono ji. Ca Niger boobu sax la ñuy desandi rek ak Comité national de sauvegarde patrie. Ñoom nag dañu jàpp ne rek réew France moom loxoom génnul ci fitna bi ñuy nemeeku jamono ji, ndax ñu ngi nasi pexe ngir jële fa putschiste yooyee. Loolu sax moo waral chef diplomatie française di Catherine Colonna nee na loolu moom amul benn yoon, waaye nag lépp loo xamante ne mën nañu ko def ngir fexe ba Bazoum jëlaat nguur gi moom duñ ci mës a jógee. Ca Suède, ñaari waay lañ fa jàpp. Li ñuy def rek, ñoom dañu doon manifester rek ci wetu parlement ba, taal fa tamit Coran ba. Moo waral nekk foofee ca Stockholm moom coow la bëri na fa lool. Ñaar ñoo di Salman Momika ak Salman Najem ñoo def li ni mel gannaaw rek bañ defee loolu ci weeru juin ba ñu génne. Ñu jeexale ko Corée du Sud. Foofu nag ñoom gouvernement ba dafa jël dogal rek ubbi lépp lu aju ci wàllu émigration. Ñoom li ñu bëgg rek mooy ay liggéeykat yu bàyyeekoo biti réew ñëw jàppale leen, ndax dañoo bëgg soxna yi daal am jot bi war ngir ñu mën a liggéey lépp loo xamante ne dina jëmale seen réew kanam. Moo waral nag ñu ne jamono ji ubbi nañ seeni frontière rek ngir dalal ñoo xamante ne dañ fas yéene ñëw rek ci rawatina lépp lu aju ci liggéeyu kër, soxna Fati. Loolu nag ñu jeexale ko ak rapport bii di Maître Gims. Moom nag nee na dakkal na rek concert bi mu doon waaj a amal ca Tunisie, foofee ca Djerba. Li ko waral nag, moom dafa gis ne rek fitna bi ñuy teg ci ñi nga xamante ne ñooy émigré yi moom la ñaawlu. Mu waral nag mu ne dafa fas yéene rek dakkal li nga xamante ne mooy concert bi mu yéene woon ay fansam foofee ca Tunisie, soxna Faty.
Les 7h34, Ibou Diouf, ñu jaajëfal.